Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ndigal la jib na, bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Abdou Karim Mbacké, borom makaarimal axlaa, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Ci kilifteefu Serigne Thierno Sall, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira makaarimal axlaa bu Touba Latmingué moo leen di woo ci bis bu rëy bi. Bés bi nag nekk bisu anniversaire am, tombé le 20 mars, waaye dañ koy yéegal def ko àjjuma le 21 mars. Bis bi nag di bisu sant Serigne Touba. Programme bi nii lay tëddee: bu 11h jotee ba 13h danañ def li nga xamante ne bii moom la ñuy wax durus. Bu 14h jotee ñu julli tusubaar, daal di organiser nag bërëb ba ngir def li ñuy wax mise en place. 16h Serigne Babacar Fall xidma dana ànd ak ñun ci thème bu am solo. Ba waxtaanee ba 19h jot ba tegal fanweeri simili, allahuma laka sumtu, maanaam ñu waajal dog. Dina fa am prestation yu am solo, waaye ci ay daayira yu fasantikoo, waaye ñu miin leen lool ci kër gi. Bokk na ca ñoom Fatxul Fatah bu Touba Kewil Caawandu ak daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué. Ci rajaskat yi itam danañ ci am soxna Adam Ndour, Serigne Mara Fall Zikrullah ak Alaaji Ba. Bis bi nag am na ñi nga xamante ne bii ñoom lañ ko darajaalee, bokk na ca ñoom Serigne Modou Sall ak Thierno Amidou Diop la grand jantal Mara ak Cheikh Ndiaye ak Tamsir Malick Ba ak Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh. Bis bi nag danañ ci fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne ñook moom ñoo ko doon àndee di Serigne Fallou Ndaw. Programme bi kañ la? Vendredi le 21 mars 2025. Serigne Moustapha Ndour ànd ko ak Baye Fall yi nga xamante ni bi moo leen jiite, dinañu ànd ak yéen ci bii programme. Ana kan mooy tëj guddi gi? Mooy Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou. Programme baa ngi noonu. Joriñ Abdoulaye Dione nag nee na bis bi mu ngi ciy woo fi nga xamante ne bi fa la fekk baax baax fekk ko fa, mooy Touba Ndille. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Illa yawmi diin. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel.
Weeru màgg wi, tabarakallah, ñu ñëw àndaat ak yéen tafsir bi comme ni ñu baaxoo di ko àndeeg yéen ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak Moustapha Dramé. Tabarakallah, ñu ngi ndokkeel ñuy déglu ñëpp, tabarakallah, ak ñi nga xam ne ñu ngi ci dooleel ku si Elhadj Malick Sall ci cabinet Tawfekh bi jaay garab yu baax yi ci 77 252 75 53 mooy numéro. Tey nag ñu bëgg ñi commencé ci wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaah wa bil waalidayni ihsaanan. Nga xam ne fa tabarakallahu ay bi ay la boo xam ne fa tabarakallahu dafa bëri lu ko suñ borom baam ci alquran, nga xam ne jaaxal na ulama, borom ulama balaaxa yépp baamtu yi. Tabarakallah, gis nga ko, ay la boo xam ne Yàlla mu ngi siy digal na nañ rafetal si ñaari way jur bu fekkee kenn si ñoom dem na ba jëm mag. Gis nga léeg-léeg nga gis ko ànd ak doomam, fekk nga gis doom jëpp ko lool. Xam nga patabaar daanaka maase na ak doomam, waaye bokk ak kook teew doomam mën na ko dimbale yeneen saaj, waaye ki nga xam ne dem na ba màgget, nga xam ne du mënal boppam dara, kooku fa tabaarakallaahu doom ji bu ko xola, bu ko seytaane manee rek, xolam mën naa bañ, mu bañ ko toppatoo, sànni ko. Kon mu ne buñ tolloo foofu ba tey ngeen leen di dimbale bañ toll ci màggat, bu leen leen wax cam, bu leen leen gëdd, nang leen wax ak ñoom wax njëkk. Su ngeen di wax ak ñoom, na ngeen nooyal seeni mbagg, toroxtaange ci ñoom, ngeen di toroxlu. Fa tabaarakallaahu, loolu mooy loo xamante ni lu am solo la sa diggante way jur ak doom. Boo ko joxut itam, na nga suufeel kàddu ya, ndax kàddu gu rafet sarax la. Kon moom lay wax si nii: waqaddaa, dogal na, rabbuka, sa borom, na allah ta'budu, bu leen jaamu, illaa iyaahu, ku dul moom. Yàlla dogal na buñ jaamu ku dul moom, waaye nag buñ jaamu ku dul moom ba tey ne wa na ngeen te na ngeen rafetal bil walidayni, jëm si ñaari way jur, ixsaanan, ak rafetal, nga baaxee leen ñoom ñaar. Imma yablu xon na ndem jot na indaka fa yow alkibara mag ahaduma, kenn ci ñoom ñaar, aw killaahuma, wala kum ci ñoom ñaar ñoo dem ba màggat. Waaw, nee na na ngeen di jaamu, na ngeen bañ a jaamu ku dul Yàlla, na ngeen jaamu Yàlla kese. Waaw, bu leen jaamu ku dul Yàlla, te bu ko defee na ngeen rafetal jëmee seen ñaari wayjur, ndax jaamu ku dul Yàlla loru la. Ndem kenn ci ñoom moom doon mag, nang ci xarta tenk lay tubay jàppale ko, wala ñoom ñaar ñëpp a mag, nang leen jàppale. Même bu kenn ki doonee mag, kenn ki doonu mag sax, nang leen jàppale ñoom ñaar ñëpp, rawatina màggat ma, rawatina ñoom ñaar ñëpp doon mag nag. Mu ne su boobaa buñ doonee ay mag, fala taqul, bul wax, lahuma ñeel ñoom ñaar, ufin, cam. Buñ doonee ay màggat, bu si wax kenn cam, wala kenn doon si ñoom màggat, bu si wax kenn cam ba tey, rawatina ñoom ñaar. Cam paa bi moom sonal na, wala meer bi, mu ne bu ko wax. Wala tanharhuma, te bu leen gëdd, bu leen gëdd ñoom ñaar. Waqul, waxal, lahuma ñeel ñoom ñaar, xawlan, wax, kariman, wax ju tedd, ju rafet, ju nooy, nang leen ko wax. Bu leen gëdd, bu leen nang leen wax wax joo xamante ni wax ju tedd, ju rafet la, ju nooy. Mu ne waqfit, da nga nooyal, lahuma ñeel ñoom ñaar, jannaaw sulli, mbagg toroxtaange. Mbagg mooy mbagg, jannaaw sulli, mbaggum toroxlu nga wax ngoy firee. Wala waqfit, na nga sippi ba tey nooyal, lahuma ñeel ñoom ñaar, jannaaw sulli, mbaggum toroxlu, mina rahmatillah la mooy yërmande, dégg nga, goo xamante ni fa tabarakallahu yaa ngi ko jëmale ci ñoom. Waqul, waxal, rabbi, yow sama borom, irhamhuma, yal na nga yërëm sama ñaari waajur yi, yal na nga ma leen yërëmal, kama rabbayaani, comme niñ ma yaree woon di ma yërëm, saxiiran, ba may nekk ndaw. Waaw, wala nga ne kama rabbayaani, comme nuñ ma yërëmee woon si yar guñ may yar, saxiiran, ba ma doonee ndaw. Waaw, Mu ne rabbukum seen borom axlam aji xam la bi ma fi nufusikum lu nekk seeni bopp. Borom bi xam na lu nekk ci yéen de, moo xam da ngeen di bi ma fi nufusikum lu nekk seen bopp de, borom bi xam na lu nekk ci yéen de. Waaw, lu nekk seen bakkan borom bi xam na ko de. Waaw, moo xam lu nëbbu la, waaw, moo xam da ngay nëbbu mbaax wala ak dëngoo, borom bi xam na ko. Wa in takunu ndem nekk ngeen saalihiina di topp Yàlla, fa innoo naka moom Yàlla kaana nekk na xafuuran di jégal xakoon lil awaabiina ñeel way dellu yi nga xam ne way dellu ci Yàlla yi nga xam ne dañuy tuub, way dellu topp Yàlla yi. Yàlla mu ne ñooñ dana leen jéggal. Nga ne si dëng de moom yàgg nga wëlbati ko tuub, Yàlla ne danaa leen jéggal. Waaw, léegi mu ne mu ñëw si jegeñaale yi, mu ne booy joxe na nga jox say jegeñaale yi balaa joxe gi di génn kër ga. Bi nga xam ne génn na ci àqi way jur, mu ngi dugg ci jegeñaale yi, famille beeg ñépp, lépp looy dimbale na ko biir kër gi njëkk a mos. Fépp fu biir kër gi mosee, fépp fu mbokk ne, mbokk yëpp jot ci fa tabaarakallaahu. Bu dee dëkk la boo xam ne ñëpp famille lañ fa tabaarakallaahu, nga séddale ci biir kër gi, génnee ci yeneen kër yi fa tabaarakallaahu, ba ñeen ñëpp daj, nga door a joxe dëkk yi leen wër. Bu dee koñ la sax fa tabaarakallaahu sa nga def ci kër gi, waaye nag boo defee ci kër gi na sa famille mbokk yëpp jot, nga door a wër nag koñ bi fa tabaarakallaahu. Ndax buñ ne diw baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Cheikh, dégg naa ci mag ñi ñu ne sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu loolu la daan wax. Bu ne diw baax na, mu ne ndax mbokkam yaa ko wax. Waaw, ndax fa tabaarakallaahu baax gi mbokk yee ko war a njëkk a seede. Kon mu ne boo joxe, wa aati na nga jox tal qurba borom ak jege ñaale xaqoo xaqam, na nga jox borom jege ñaale xaqam ci mbaax ak jokk mbokk. Waaw, looy dimbale joxe ndimbal nang leen ko jox, dégg nga, balaa mooy génn dem fenn, ak jokk mbokk. Waaw, jokk mbokk lu baax la, yërmande fa tabarakallahu ju rëy rëy mu ngi ci jokk mbokk. Waaye fa tabarakallahu fi ne nii nag jokk mbokk moom daanaka moom li nga gis ne xam nañ ne xaw nañ koo néewal. Fa tabarakallahu kañuy jokk itam ñaareel mu yëg boppam ba kenn du ko jokkati. Bu dee borom xalal la, man ngaa daanaka ñu néew doole ñi rek kay jokkante ji mbokk. Waxuma leen nag kenn du dem ci kër borom xalal bu jokk ma, am na ñu ngi koy def, mais si lu mu gën a bëree mooy si ñu néew doole ñi. Ndax boo amee mbokk mu am alal si ñenn ñi, fa tabaarakallaahu da ngay dem mu defee ne alal jàll fa yóbbu, comme ni ko Seex Ahmadu Bamba jàngalee si nax ju, da ngay dem seeti sa mbokk mu naan la ah olière bi de, olière bi est-ce que du départ heure sàngam sax, xam nga kooku mu ngi la bëgg a dàq fa tabaarakallaahu, wala naan balaa ngay ñëw da nga waroon jaar fi, da nga waroon woo wala nangam. Waaye ñëw rek mu naan la ah boo jógee dëkk si olière nga dëkk, ah olière kii sàngam bi de xam naa heure sàngam lay dem. Kon kooku bëgg na nga génn si sans si dem. Waaw, lu doy waar la itam, lu garaaw la. Moo tax ñu bari ba loola. Da nga gis ku ne si barab mbokkam ne fa, mën na faa toog nangami xat du fa dem, nga jàpp ne ak sàgganteem la, fekk fa tabaarakallaahu yooyu rek lay xalaat bañ ku ko xeeb. Ndax doomu aadama fa tabaarakallaahu lu nga koy gis nii bëggut kenn ku ko xeeb. Waaw, kon wa ati na nga jox sal xurba borom a jege ñaale xaqoo xaqam, moo xam si mbaax la wala jokk mbokk, na nga ko war a dimbalee si mbaax na nga ko def, na nga ko war a jokkalante mbokk na nga ko def, rafetal ko. Wal miskina ak miskini na nga leen jox. Wal na sabila ak doomu yoon, doomu yoon tamit na nga ko jox. Fa tabaarakallaahu na nga jox miskin ak doomu yoon, ñooñu tamit sa sarax ba lañ bokk. Miskin mooy ki nga xamante ni amul dara, mooy ki nga xamante ni amul dara. Waaw, doomu yoon nag mooy ay jàmbur yoo xamante ni fa tabaarakallaahu benn gis nga ne néew nañ doole, waaye fa tabaarakallaahu wala jox na ci barab bi ci dëkk bi nangam nangam, kooku tamit fa tabaarakallaahu nga gis ne ku néew doole la, kooku nanga ko jox.
Mooy jàmbur yoo xam ne fa tabarakallah xañ na ay ndoxandéem lañ, ñooñu nang leen jox. Bu ko defee moo tax mu ne wa am naa u sabili al ajanibi. Waaw, mooy ay jàmbur nang leen jox. Wala tubas, Yàlla ne wala tubasir, bul yàq tabsiran ak yàq, bul yàq ak yàq nag si dépassé si lu topp Yàlla. Xam nga yii boo koy def yaa ngi topp Yàlla, mais jël sa alal di pasa pasare si leneen, Yàlla ne bu ko def. Waaw, boo koy pasa pasa sa alal na nekk si loo xam ne topp Yàlla, lu neex Yàlla la. Ndax innal mubashirina, naka way yàqi, kaanu nekk nañ ixwaana di mbokk, wala ixwaana sayaatin di mbokk seytaane, wala ixwaana di mbokk ak seytaan ak seytaane. Mu ne ñi nga xamante ni yàqkat lañ, ñoom kat mbokkoon nañ seytaane si yoon, mbokk seytaane lañ. Waaw, kaanoo nekk nañ ixwaana di mbokk ak sayaatin ak seytaane yi, wala mu ñooy mbokk seytaane yi rek. Waaw, wakaanta nekk na seytaan moom seytaane kafaroon di aji weddi li rabbi ñeel boromam. Mu ne te seytaane ku weddi boromam la de. Boo nekkee jël sa alal di ko dépassé loo xamante ni neexul Yàlla, sabar baag, musique baag, lamb jaag, luñ la tuddee nga génne joxe, wa tabaarakallaahu, te conférence bi buñ la sa tuddee doo sa joxe dara, wa tabaarakallaahu. Kon xamal ne yaa ngi si erreur, xamal ne yow yaa ngi bokk si mbokki seytaane yi. Waaw, kon mu ne loolu nanga ko moytu. Mu ne wa imma tuxi dana ndem gaar nañ anum walis leen, ndem gaar nañ anum walis leen, ibtiqaa rahmati, ngir ñàkka, ibtiqaa rahmatin, ngir ñàkka sàkku yërmande Yàlla, min rabbika tukkee sa borom, ñàkka mën a sàkku yërmande Yàlla, min rabbika tukkee sa borom, tarjuwa boo xam danga ko yaakaar, foqul waxal lowum ñeel leen xawlan wax may suuran, wax ju nooy. Mu ne nag bu fekkee nag fa tabaarakallaahu, ñoom nag ñëw nañ te joxoo leen, lu tax joxoo leen mooy danga amul. Waaw, moo ibtiqaa rahmatin, ngir ñàkkaa mën a sàkku, min ibtiqaa rahmatin, wala ngir ñàkkaa mën a sàkku wërsëg, ba tey boo si wax baax na, min rabbika tukkee sa borom. Waaw, moo tax muy maa tuxi dana dem gaar dañ anum ci ñoom, ibtiqaa rahmatin, ngir ñàkkaa mën a sàkku wërsëg, min rabbika tukkee sa borom, boo xam ne tarjuwa danga ko yaakaar. Maanaam ñëwoon nañ la ba nga ñëwee joxe leen ngir ñàkk a mën a sàkku la nga doon sàkku daal amoo ko, boo xamante ni yaakaaroon nga amoo ko. Xul waxal lahum ñeel leen xawlan wax may suuran, wax ju nooy rek ñu dem. Waaw, wax leen wax ju nooy, nga xam ne fa tabaarakallaa wax ji nooy rek boo ko waxee nit mu ngi mel ni jox nga ko, nit yaakaar la mu ñëw nga am noo waxee moom mu ngi mel ni jox nga ko. Kon boobaa tasoo yaakaaram. Mu ne wala tajal, bul def ya yenent bi yaddaka sa loxo maxlulata mu nekk lu ñu gë, illaa hunuqika jëm, illaa hunuqika jëm sa doq gi. Bul def sa loxo yi mu doon lu ñu takk sa doq gi. Xam nga ku la takk loxo bi doq gi moom kooku du joxe, kooku moom bawul xel jox kenn. Waaw, bawul xel jox kenn, dépassé Yàlla yoon Yàlla bawul xel joxe ko. Mu ne wala tabsuta, te itam bul tàllal, maanaam di dépassé ku lal basti bépp tàllal. Kon boobaa fa taq da nga mujj maluman, doon ku ñu yadd, maxsuuran, doon ku perte, dox doon aji perte loo yore ci dara. Bu fekkee nag da ngay yulli rek di joxe rek, doon da ngay jox ndimbal la sax te suuraale sa bopp loo dunde, da nga mujj doon ku ñu yadd de. Waaw, kon na nga joxe li nga xam ne fa tabaarakallaahu wala sa doole tollu rek de, waaye joxe wëlbatiku lebi déedéet, dañ la wax da fekk nga kàttan na ko de, loo ko mooy dañ lay yedd rek. Waaw, bul tàllal te loxo di dépassé bépp tàllal, doo sóoraale dara de, joxe rek. Waaw, da nga dem moom yàgg de nga ji dagg yox perte. Waaw, maanaam doo daamati dara. Waaw, liñ ne nii rek nga joxe, liñ ne naar loo am farata loo amul farata rek nga joxe, ne déet loolu bu ko def de. Waaw.
Waaw. Kon bu waa da nga doon kuñ yedd, waaye moo tene nag ki nga xam ne moom mu ngay dépassé si lu Yàlla gërëmul. Waaw, kon Yàlla mu lay jàngal ne fii yow muy joxe itam danga war a dund. Waaw, danga war a dund. Waaw, waaye boo joxee lépp ba joxe sa dépense suba foo jëm? Waaw, waaye jamono ji de borom milliards yi moom daanaka ñoom nañ joxe rek, ñoom lu ne mën nañ ko joxe. Defe naa am na waa ji waxoon ne moom mën naa joxe 419 milliards ñu bàyyi ko de. Ah, dama defe ne ku moom xar gi nga bàyyi buum gi, luñ lay tuumaan baadu yow. Mu ngi noonu, lu mat di bàyyi xel la. Xaalis bu waaye mën a jël te moomu la ko, yama xiyaam dana la ko laaj. Lu mbooloo bokk kenn nit na ko fuuf, loolu doy na waa torop mbokk yi. Inna rabbaka, naka sa borom, yabsutu dina tàllal arisqa wërsëg, dina mu tàllal arisqa wërsëg liman yasaaw, wala dina yaatal arisqa wërsëg liman yasaaw, jëmee ko si képp ko sopp, liman jëmee ko si képp ko yasaaw dina ko sopp, wa yaqdiru. Wala nga ne inna rabbaka, naka sa borom, yabsutu dina yaatal arisqa wërsëg, wala dina tàllal arisqa wërsëg liman yasaaw, jëmee ko si képp ko sopp. Mooy yusi'uhu rek, dina tàllal wërsëg liman yasaaw, jëmee ko si ko sopp. Dégg nga de, wa yaqdiru te mooy xatal wërsëg, kooko du am si jëmee, mooy xatal ak wërsëg ak ñàkk si képp ko sopp. Waaw, mooy def kii am kii wërsëgam xat, bëriwul genn bëri daal, waaye teew dana am wërsëg donte da du bëri. Waaw, waaye yooyu na lépp Yàlla ko def. Inoo naka moom Yàlla kaana nekk na xabiran di aji denc kumpa, dara leeru ko, basiran aji xam la bi ibaadi si jaamam ñi. Waaw, wala inoo nag moom Yàlla kaana nekk na ibaadi si jaamam ñi xabiran di aji denc kumpa, basiran di aji xam seen biir ak seen lu feeñ. Waaw. Kaana nekk na, inoo nag moom Yàlla kaana nekk na bi ibaadi si jaamam ñi xabiran di aji denc kumpa, basiran di aji xam seen biir ak seen biti, lépp la Yàlla xam. Léegi nag aaya bi muy jàngale, xam nga dañ doon rey seen doom yi ngir ragal ñàkk gu nga xam ne mu ngi ñëw. Xam nga min imlaaqin, ñàkk gu teew bokkut ak xasiyata imlaaqin, ngir ragal ñàkk. Ñoom ñu ngi sóoraale ne lii buñ ko seetaanee ñàkk mën na leen cee fekk. Xam nga si gannaaw wa isaa busira ahaduhum bil unsaa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kasiimun yatawaara minal qawmi min suu'i maa busira bihi ayumsiku alaa huunin am yadussuhu fi turaabi alaa saa'a maa yahkumuuna. Ba ñuy rey seen doomi jigéen ñi, na benn sax dañ koy bàyyi ci kër gi mu doon ku di doxe dal wala ñi suul ko, tabaarakalaa. Yooyu yëpp ñu ko daan def. Boo xoolee moo am jamono ji rek, nga gis jigéen ñi planique beeg, tabaarakallaa, nga gis ñi di tubaab yi. Waaw, soo amee doom yu bari doo am loo leen dundale. Te Yàlla ne may wërsëgal jaam. Wërsëg bu fekkoon si doomu aadama lay bàyyeekoo, dana am ñu sonn, ndax xam naa koo mere tey mu dee, doo ko jox dara. Waaw, koo mere moom xiif dana ko rey. Waaw, fu mu tëdd wala fu mu fanaan sax du ko am. Kon wërsëgaloo sa bopp, Yàlla moo lay wërsëgal. Lépp wax na ko si gannaaw: defal naa leen nangam, defal naa leen nangam, te yooyu yëpp defal leen ko seen bopp, man Yàlla maa leen ko defal. Kon fay oto yeeg, daaba yi ngeen di war yëpp, kër yu rafet yeeg, li ngeen di lekk, dund gi muy neex seen yëpp, Yàlla borom subhaanahu wa taala nee na moom moo leen ko defaral. Yàlla borom subhaanahu wa taala nee na moom moo leen defaral loolu yëpp. Kon loolu fa tabaarakallaahu lu mat a bàyyi xel la. Fa tabaarakallaahu, kon lu mat a bàyyi xel la. Ba nga xam ne ñu ngay rey seen doom ya ngir ragal ak ñàkk, ñu ngi rey seen doom yi ngir ragal ak ñàkk. Waaw, xoolal ma jooj jëfi ñàkk xel. Ñi ne daal buñ ko defut daal doomi jigéen yi ñàkk rek la ñuy jural. Ñoom dañ dafa jàppoon ne jigéen dafa ay gaaf, ñàkk rek la ñuy jural. Waaye ji nga jigéen lu am valeur la ci lislaam, lu am valeur la ci lislaam. Waaw, lu am valeur la ci lislaam. Kon lépp Yàlla la. Waaw, lépp Yàlla la. Tabaarakallaahu, Yàlla jëf góor ak jigéen ñi de woy dencante. Mu nee na wa min ayaati an xalaqa lakum min anfusikum azwaajan, nga topp ko aaya ba jeex. Fa tabaarakallaahu, gis nga ko yooyu yëpp.
Topp ko ba góor bi génni àdduna bàyyi ko fi sax, fa tabaarakallaahu nga gis ne fa tabaarakallaahu alal jaag yooyu ñu ne soxna sa doom yaag, fa tabaarakallaahu lool teraanga gu leen Yàlla defal la. Waaw, teraanga yoo xam ne Yàlla leen ko defal. Inkaarkat yi, weddikat yi nga xam ne weddi rek leen ñor. Dama toogal sama benn xarit ustaas mooy nettali, mu ne ma am na ci ñaar ñoo xam ne dañoo bokkoon jumaa ji ñuy jiite, ñu nekk fa di dal ci kaw mag ña rek bay xaw a réeroog paa yi fay jullee. Ba benn jour am ku gaañu sa koñ ba, koo xam ne fa tabaarakallaa bitim réew la gaañoo, Yàlla def ñi denc ko foofa. Waaye réew moom gaañu na si réewi naar yi la, réewu jullit la, Yàlla def ñi denc ko foofa. Léegi ñoom ñu paaya laaj leen, ñu ne ba xam soxna si war naa tenj, war naa doon. Ñu ne ko déedéet, warta doon, warta tenj. Waaye ñëw dañ ko laajee, mu ne leen man de lu alquran wax laay wax, indi leen ay walis ne toofan min kum weesoon aswaaj wa yasaroon aswaajan ba aaya ba jeex. Indi leen yooyu yëpp, wax leen ñeenti waxtu wi ñu xoj sa waaye konoon indi leen ñeenti weer yu war a tënj ak 10 fan yëpp, wax leen itam indi leen Seexu Xalil. Xam nga Seexu Xalil def nu wax ne sëy bi xasee am mu ngi mel ni xaraf ngeen, donte yaa nga am ne foo mën a nekk may nañ la ko, jeex nga, soo jeex na, soo dee dalay tënji far force day doon. Waaw, si yooyu yëpp da koy def. Ñoom nag ñu ne kii comme que dañ ko ko may gannaawam, du ko tënji, du ko doon. Xoolal ma yooyu gàtt xam-xam, ku mënta tontu loolu ba pare di weddi mag ñi. Seen waa ji rek def na ko fan fii ci Alpha Ba, dama jaar tur yooyu ñëpp ñoo ci kàccoor boobu nga xam ne day nekk di weddi mag ñi rek, di teg mbindu mag ñi naan lii njumte la. Yow ñi laaj la masala boo xamante ni boo ñëwoon si daara ji xale yu am 7 ans ñoo la koy tontu. Ñu ne ko nit ki daa ñëw fekk imaam di naafale, fekk imaam julli na gaye ba pare ba door naafale, léegi moom nu muy def? Loolu kay boo ñëwee da ngaa war a julli gaye dabi imaam. Mu ne bu ñëwee day roy si naafale ga mu remplacer gayam gi, maanaam gayam nga na ko roy si imaam. Xoolal ma jooj gàtt xam-xam rek, yow mënoo firi loolu ba pare di wax si am njumteeg mbind. Xam nga ñoom ñooy def loo ñu ci ëpp xamuñ dara, xamuñu dara. Waxukaay yi nag ñoo bari, lu nekk waaye di wax, waaw, lu nekk fu ne waaye di fa waxee, waaw. Waaye loolu gàcce la sax, moom dafa war a bàyyi wax sax. Yow bawul mag ñi da nga torox de. Gis nga mu ngi noonu, mu ne wala taqtulu, te bu leen rey awlaadakum seen doom yi, xasiyata imlaaqin, ngir ragal ñàkk. Yàlla ne nax nu ñun narsuquhum, ñoo leen di wërsëgal. Dégg nga de, ñoo leen di wërsëgal wa iyaakum ak ñoom. Gis nga, ñoo leen di wërsëgal yéen ak seen doom yi. Waaw, waaw. Mu ne in qataltahum, dem ray ngeen leen, wala in qatlahum, dem ray ngeen leen, in qatlahum, dem ray ngeen leen, kaana nekk na moom ray góor xit an ray góor ngeen ray leen xit an bàkkaar kabiran bi aji màgg. Mu ne bu ngeen leen rayee xam ngeen ne def ngeen loo xamante ni fa tabarakallahu bàkkaar bu màgg la. Bu leen ray seen doom yi waaye ngir ragal ñàkk, bu ngeen ko defee def ngeen lu rëy rëy, waaye sori moytu leen lool. Ñun Yàlla ñoo leen di wërsëgal, wërsëgal seen doom yi. Kon bàyyi leen seen doom yi nga xam ne yéen a ngi leen di rey. Nga gis ku palanik naan man arrêté naa, caatlu naa, magam jëm pankalam jànq toll ci digg néegu sëy naan caatlu naa, am ñaari doom ñett na caatlu naa. Wala nga gis nit yi tubaab yi, ñenn ci ñoom am ñaari doom rek ray biir ba, wala ñetti doom pare ñu ne dañ koo signé woon. Wala mu de kenn nga gis ko yagar yagari dem ba tribunal dafa signé na benn jabar lay am. Loolu sax fan yi maa ngi dégg benn waaye mu ne boo dem nit ki bu demoon ba dee sa jabar bu deewoon sax amoo droit takk beneen jabar, loolu du musiba. Kon mooy lu saa Njóogu di wax rek, yal na ko Yàlla dëgëral. Mu ne mu ñun daal lu ñu arrangé mooy nañ topp lu lislaam wax, waaye nekk fii ay beemaal ak keeg ci ñi alal jeg yooyu yëpp fa tabaarakallaahu lislaam nañ wax lu lislaam wax, nañ def lu lislaam wax di ko jëfee. Loolu mooy loo xamante ni lu ñu arrangé la. Kon loolu tabaarakallaahu nañ ko moytu, lu ñaaw la. Mu ngi noonu.
Yàlla na mu ne ñoo leen di wërsëgal, di wërsëgal seen doom yi. Kon bu ngeen leen rayee, ban njëriñ leen leen am? Bàkkaar nga say jëlee rek. Waaw, bàkkaar nga siy jëlee. Waaw, bàkkaar nga siy jëlee. Kon nañ ko moytu, boo ko defee doo sa jëlee lu dul bàkkaar. Kon kay loolu jar naa moytu. Ay bu si topp muy ay bi nga xamante ni njaalo lay wax, wala taqrabu zina. Xam nga ay bu siiw, léeg-léeg nga gis ku koy wax wala laa taqrabu zina. Nga gis aaya boo xamante ni fa tabaarakallaahu, aaya bu siiw la, nit ñi tawaatur la boo xam ne law na si làmmiñu nit ñi. Waaye buñ déggoon dëgg dëgg dégginu aaya bi, bu leen ko jege de, laa taatu, bu leen jege njaalo, innahu kaana fahisatan. Boo demee gis nga lu mu la si sariya bi, laa taatuuhu, leen ko jege. Waaw, leen ko jege de, yoonu ñaaw la. Waaw, ki nga xam ne nag moom am na jëkkër wala ki nga xam ne am na soxna, golbatiku di njaaloo, loolu lu ko gën a ñaaw, nga xam ne sariya na nañ leen rey. Bu dee ñuus ñoo xam ne sangeeguñ, sëyeguñ, ñi caw leen, waaye ñu xas sëy nañ leen rey. Nga gis nu mu bëree fi ne nii, nga gis ne ñu sangewu sax ñoo ko dàqa def ñu sangewu. Mu doon loo xamante ni lu doy waar la ci jamono ji. Da nga gis koo xam ne sax nit dana ko yàqal, góor dana dox ci suuf yàqal ko jabaram si demee noona, ndaw si itam jàpp ne moom moo sa nekk. Loolu mën naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, ndax njaaloo, incha Allah salaam nee na day tax nga gàtt fan, day tax nga gàtt fan. Waaw, day tax nga gàtt. Wax naa ko wax, mais wax nañ ma ko laaj, ma wax ma ne leen loolu de yéen salaay salaam nee na day dafa am ku ko wax ne yéen salaay salaam day ñaawloo nit, day tax nga gàtt fan.
Moo la wax noonu. Mu ne ko toppal sa diinaay baay Ibrahim.
Fekk maa nga toogoon sa jotaay ba. Waaw, ñu laaj ma ko, ma ne waa kii de lu mu wax dëgg la.
Ibrahima ku sori diinaay kéeféer la jëm ci diinaay jub gi.
Am ku ne déet, am na ñoo xam ne ñu ngi koy def te ba léegi ñu ngi dund. Ma ne ko ba léegi gàtt fan weesoogul ba léegi gàtt yow, ma ne ko yow mi sax di wax di jéem a wax ci loolu, yow gàtt fan weesoogul la.
Bokkutoon ci bokkaalekat yi. Moo tax mu ne suma awhaynaa topp wax na ilayka jëm ci yow, yow Muhammad, ani tabi ba nga topp millata Ibrahim, diinaay Ibrahima hanifan, ñoom nga aji jeng sa diinaay kéeféer jëm ci diinaay Yàlla ji mooy lislaam.
Waaw, borom njaboot nga nag, waaye bul jàpp ne yow gudd nga fan, parce que am na 60 ans tontu ko tontu bu dal daal, Xamal ko ne ko yéen salaay salaam
Wa maa kaana nekkul moom Ibrahima minal musrikina bokk si bokkaalekat yi de, Comme wax yahuud yi di wax ak nasaraan yi ak musrikiin.
faat wala nangam déedéet. Bokkuñ. Borom 63 ans wax gàtt fan la jëm kaw.
Léegi muy dugg ci mbiram samedi ma.
Yow daal na nga ko sori, na nga ko sori.
Ji nga ñu ne samedi moom
100 at sax xanaa gàtt fan la. Xeet yi daan dund jinn yéen ñaar yu manqué juróom fukki at.
Yàlla defu si dara. Ñu ne 6 fan ci la bind asamaan ak suuf, waaye samedi defu dara.
Tabaarakallaa, yooyu yëpp nga sóoraale.
Ñu ne de si doon noppalu.
Ñu daan dund ay 100 at ak 200 at ak Firawna 400 at mu am ko su nguur ga.
Lu ne ñu ngi koy tuumaal borom subhaanahu wa taala.
Yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la.
Yàlla foofu teey la fay jàngale, xam ne nit ki warta profitoo lenn.
Mu ngi noonu. Moom lay wax nii.
Danga ko
Mu ne wala taqrabu, te bu leen jege.
Par ndànk ba
Xam nga mu ne waxoon na wala taqtulu, bu leen rey awlaadakum seen doom yi, Xasiyata imlaaqin, ngir ragal ñàkk, ndax nu ñun narsuquhum, ñoo leen di wërsëgal, wa iyaakum ak ñoom.
mën na laa jàpp.
In qatlahum, ndem rey ngeen leen, kaana nekk na moom rey goo xitan bàkkaar kabiran bu mag. Wala taqrabu, bu leen jege ak sinna njaalo, bu leen jege njaalo de, inna nag moom njaalo kaana nekk na fahisatan mbonte ñaawteef mbonte
Ala la si na ci gaa ñi nga xamante ne ixtalafu wutee nañ fii si moom ci samedi gi. Wa inna rabbuka dana sa borom la yàqumu dana àtte baynahum seen diggante yawmal xiyaamati bis pénc.
Xabiixan yu bon moom la def
Fii maa kaanu ci lépp loo xam nekkoon nañ yaxtalifuuna di wutee fii si moom.
Wasaa ñaaw na Sabilan si yoon ñaaw na si yoon, yoonu njaalo daal jël yoon woowu, jël nga yoon woo xamante ni yoon ñaaw ñaaw la.
Samedi gi ñuy wutee naan duñ ca liggéey, duñ ca def nangam ak lu ne ñuy wax sax Yàlla ci la doon noppaloo.
Yéen nee na dangay ñaaw doo am xar-xaram, dangay gàtt fan, dangay ñàkk Ñàkk rek feebaru boppam la.
Yàlla na bàyyi leen bu yawmal xiyaama lépp luñ ci wutee rek danaa leen ko àtte. Mu ne uddon
Waaw, ak ma laa nga teg si yooyu waaw.
wooteel ya Muhammad ila sabili rabbika, jëm sa yoonu borom mooy diine ji. Waaw.
Kon bu ko defee fa tabaarakallaahu
Bil hikmati
ñi yem ko yéen fii ndax waxtu xoj nañu lu si jub suñu borom la, lu ci jub ñu koy baax
mu nekk ci xeeñ nga defee ko ci alquran liñ la wàccee nañ leen ko wax. Bu ko defee boo koy def na ànd ak xereñte.
In uridu illa al-islaha ma stata'tu illa billahi
Wal maw'izati hasanati wala nga ne wal maw'izati ak waaraate alxasanati ba aji rafet.
Alayna jërë ngeen
Nang leen woo ci xereñte ak waaraate wu rafet. Nit ki boo ko bëgg a convoqué mu fekk la ci li nga nekk, faw nga waxtaan ak moom ci njekk ak teraanga, Waaye boo ko forcé wala ngay wax ki ngay wax di ko waar, moom mu ngay mer ci sensi dafa tourné tey waxtaan di waare, waxtaan wa nang sa yem ak yaag nit ña. Waaye bul jël toor ba yépp xen ko nit ñi, bàyyi sa bopp, ndax ta'muruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taqiluuna. Maanaam jël toor bi yëpp yen ko nit ñi, loo wax nga ne safara nangam ak nangam, bu yàggee nit ñi danañ ragal. Ñenn ñu bëggoon a tuub wala ñu bëggoon dugg ci lislaam danañ ragal. Waaye la ngay waraate bu sa gis sa bopp, maanaam yotu ci ak rëy, xeeb nit ña, déedéet, na nga ko defee ci xereñte ak waaraate woo xam ne wu rafet la, comme nu koy ñenn ñi di defee rek ne ci seen jàkk yi, waaw, xas mag ñi di xutba la aaya ba wax doo ko wax, ngay taawil aaya lu la neex nga waxee ko xas mag ñi, mu doon loo xam ne tegul fenn, dara def loo ko lu sa mbuus guy tooy rek. Saa suñ tooyalee mbuus gi rek nga dal ci kaw mag ñi, waaye bu mbuus gi gëjee tooy nga noppi. Xam nga ne newal ci dara, ci ay yëfi caaxaan rek nga nekk. Xaalis bañ lay financé nga di ko lekk, di laye ay nit, comme nu ko sa Samba Diallo di laanu di waxe, damay dundal ay jirim na taalibe yi, di foto taalibe yi di yóbbu, di caméra ko yóbbu, di jàkk yi, jumaa yi, daara yi, di lay néew gi doole yi. Wa tabaarakallaahu, bu boo ñëwee doo ko sa def, wala booy def itam genn wàll ngay def bala sa def, lu ci des nga lekk, parce que ñu ci bëri commerçant la ñuy wut, commerçant lañ koy defee. Boo xoolee seen tabax yi, seen nekkuwaay yi, nga xam ne la ñuy wax ne sa nit ñi la jëm, jëmul ci nit ñi. Waaye loolu nag ku ko dëkkee, borom subhaanahu wa taala dana la teg feebar, ndax dangay fen di jël xaalis ci nu duxul noona. Loolu la ñuy wax naan aw bi diini. Loolu nag mooy diine diine lu lax de di wax diine diine lu mooy loolu de lekk ci diine na yow diine ngay dundal, te fekk tabaarakallaahu dangay dundee diine ji. Loolu nag tabaarakallaahu seg mucc, Yàlla dana la teg feebar boo xam ne xaalis ba nga bépp xaalis ba mosa tiriyan fenn ne dangay dundal ay nit ñi jox la ko, xaalis booba danga ko fajal. Mu ngi noonu. Mu ne ko nanga waaraate ñoom ci xelente ak waaraate bu rafet. Waja doa nanga woo ila sabili rabbika, jëm sa yoon, yoonu sa borom. Mooy nanga woo nit ñi jëme leen sa yoonu borom bi, mooy diine ji. Don wooteel nit ñi, wool nit ñi yow Muhammad, ila sabili rabbika, jëm ci yoonu sa borom, ci diine ji, bil hikmati, si waara, si xereñte ci alquran gi. Boo leen di jàngal ay na doon loo xamante ni nanga ko waxee wax ju xereñ, wala nga ne bil hikma ci alquran rek. Boo ci waaret ñoom no waaraate ba doon xereñ, tabarakallahu, doon waaraate bu rafet. Bu ko defee wajjaadilu, na nga dagasanteeg ñoom, bilati, ci li nga dagasante bi nga xamante ni hiya moom axsanu, moo gën a rafet. Na nga dagasante ñoom ci dagasante bu gën a rafet, comme nu leen di xooyee ci ay, dégg nga, di leen ci waxeek ñoom nu gën a rafet, niñ koy weddee yooyu yëpp, yow nang ci demee na gën a rafet, te tax ne leen indil ay lay yu leer nañ. Inna rabbaka, naka sa borom, dégg nga, woo moom axlamu, aji xam la, bi man dala si ka sànku na an sabili, si yoonam. Yàlla xam na ku sànku si diinaam ji de, si yoonam bi de. Awatam moom Yàlla axlamu, aji xam la, bil muxtadina, si ku gindeeku ci ba tey, an sabili, si yoonam bi de. Mu ne Yàlla moo xam ku sànku si yoonam bi, moo xam ku si gindeeku. Kon woo leen ci xarante, tabarakallahu, ak waaraate bu rafet, dàggasante ak ñoom ci dàggante bu gën a rafet, niki ni ngi leen di wooye jëme leen ci Yàlla ci ay, dégg nga, fa tabarakallahu, nga woo leen jëme leen ay lay leer nañ ñi nga xam ne duñ ci mën a teg dara. Ay gi ñu bëgg a jàng: wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma aqabtum bihi wala in sabartum lahuwa xayrun lissabirin. Ci am solo wàcc bi nga xamante ni rey nañ am sa xaswatu Uhud, nga xam ne wax si mooma moo ko rey, def si moom jëf joo xamante ni fa tabarakallahu jëf ju ñaaw la. Gis nga wax si mooma, moom sax mu joon na tuub. Dañuy wax ne des fois nit dana def lu bon ba lu baax fekk ko, léeg-léeg nit def lu baax ba lu bon fekk ko sax. Waaye gis nga wax si mi Hindoo ko fayoon, Mu ne gannaaw Amsa moo rey ay ferelam ak ay baayam sa xare Badar, moom daal mënu ko muñ comme Amsa wala Amsa moo reylu ay mbokkam yaag yooya, maanaam famille daal ñam rey ci am nañu ci bokk ci famille, loolu mënu ko muñ. Fa tabarakallahu, mu ne moom daal comme que Amsa moo ko def jëf ji, moom ne dana fay. Wax si na ko soo ko reyee danaa la goreel. Xam nga woowu ñoom doon nañ sonnal jaam, sonnal yoo xam ne jaam bi loo ko mënta wax ngir mu gore dana ko jéema def, donte mënut sax dana jéem ngir génn ci coono. Léegi na fa tabaarakallaa wax si moom sa leen demee sa Uhud, ndax dañuy wax ne xare buñ ci rey jaam, buñ rey jigéen, buñ rey màggat ña wala seen labbe yi ne seen église nga xam ne jote wuñu kenn la, buñ ci rey kenn lu dul ne dañuy gàddu ay ngànnaay di xeex, buñ rey xale. Waaw, waaye gis nga ko moom ndàkke lum ne ci xare bi am sa la doon yoot, daal di ko sànni xeej gi, am sa daal di daano. Tabaarakallaahu, Hindu ñëw xar xol bi foofu deret ji. Hindu sax moom mujjoon na tuub. Waaw, jëf jooju lañ def Hamza. Waaye fa tabaarakallaahu gis nga ko, yenent bi mer ne daal dana rey ci ñoom lu toll ni 70. Xam nga 70 leen reyoon ci ñoom sa Badar. Yent ne dana rey ci famille booba lu tollaat ci 70. Yàlla nag na ko buñ la mbugalee kem liñ la mbugal fayu, man koy firee buñ la tooñee comme luñ la tooñ rek fayu. Wa katabna alayhim fiihaa anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni. Buñ reyee benn bakkan nañ rey benn bakkan, waaye benn bakkan ci 70 bakkan day ëpp. Na tax Yàlla na ko wa in aqabtum, ndem mbugal nañ leen, fa aqiboo, na ngeen leen mbugal bi misli ma uqibtum, kem niñ leen mbugal bi si moom. Waaye wala in sabartum, waaye ndem muñ ngeen, wala in sabartum, ndem muñ ngeen ci mbugal moom, la huwa moom muñ googu xayrun moo gën li saabiriina ñeel way muñ ñi de, bu ngeen muñee moo gën de. Waaw, wala ngeen wa in aqabtum, ndem tooñ nañ leen, fa aqiboo, na ngeen leen fay tooñ ga bi misli ma uqibtum, kam nim leen tooñ bii si moom. Wala in sabartum, waaye su ngeen muñee, la woo moom muñ goog xayrun moo gën li saabiriina ñeel way muñi. Wasbir, muñal, wa ma sabruka, déet sa muñ gi, ilaa billaahi, ndara dafa taxawee si Yàlla. Sa muñ gi daal muñ ko rek, sa muñ gi taxaw lu si Yàlla. Kon muñal, muñal wéet lépp Yàlla. Sa muñ nekkul lu ne dafa taxawee ci borom bi. Waaw, muñ goo xam ne danga ko wéet ci borom bi bokk te muñ goo xam ne borom moom daanaka day dem ba ñàkk pexe. Wala tansan, bul jàqalim ci ñoom yéeféer yi buñ gëmut, ngir sa xër ni gëm rek bul ci jàq. Wala tak te bul nekk fi day xin ci xat-xat mi ma ci li nga xamante ni yamkuruuna ñu ngi koy pexe. Mu ne bul nekk ci xat-xat ci li nga xamante ni ñu ngi koy pexe, mëna luñ la dara. Fay na laa naka Yàlla maa la si na ànd na gaañ ñi nga xamante itaqoo teet nañ weddi ak mooy, itaqoo ragal nañ ko teet weddi ak mooy. Wala nga ne ba tey na laa naka Yàlla maa la si na ànd na gaañ ñi nga xamante ni itaqaw teet nañ weddi ak mooy ko, so teet nañ weddi ko ak mooy ko. Yàlla ànd naa ñun de, ànd naa ñi nga xamante ni duñ ko weddi duñ ko moy. Wala si na te gaay ñooñu hum ñoom muxsinuuna ñooy way rafetal yi. Mu ne ñooñ de mooy ñi nga xamante ni ñooy way rafetal yi. Kon saa du jeex na, defe naa suratul Israa yi moo ci topp. Subhaana lasi asra bi abdi laylan min al masjidi haram. Lu ci jub sin borom la, lu ci dëng sin mata di la, tuub nañ ko baax, di leen jaajëfal baax a baax, di gërëm ñi ngi ci ànd ak ñun saa su ne, waa cabinet Tawfekh, di ànd ak ñun ci seen garab yi mucc ayib yooyu. Alaaji Maalik Sall jiite ko. Mën ngeen ko woote 77 252 75 53, mooy numéro Sëñ Alaaji Maalik Sall Mbengue. Jërë ngeen jëf. In uridu illa al-islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Salaamu alaykum wa alayna. Jërë ngeen jëf.
Ndigal la jib na, bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Abdou Karim Mbacké, borom Makaarimal Axlaa, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Ci kilifteefu Serigne Thierno Sall, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulaye Jonn, jiite daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué, moo leen di woo ci bis bu rëy bi. Bés bi nag nekk bisu anniversaire am, tombé le 20 mars, waaye dañ koy yéegal def ko àjjuma le 21 mars. Bis bi nag di bisu sant Serigne Touba. Programme bi nii lay tëddee: bu 11h jotee ba 13h danañ def li nga xamante ne bii moom la ñuy wax durus. Bu 14h jotee ñu julli tusubaar, daal di organiser nag bërëb ba ngir def li ñuy wax mise en place. 16h Serigne Babacar Fall xidma dana ànd ak ñun ci thème bu am solo. Ba waxtaanee ba 19h jot ba tegal 30 simili, allahuma laka sumtu, maanaam ñu waajal dog. Dina fa am prestation yu am solo, waaye ci ay daayira yu fasantikoo, waaye ñu miin leen lool ci kër gi. Bokk na ca ñoom Fatxul Fatah bu Touba Kewil Caawandu ak daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué. Ci rajaskat yi itam danañ ci am soxna Adam Ndour, Serigne Mara Fall Zikrullah ak Alaaji Ba. Bis bi nag am na ñi nga xamante ne bi ñoom lañ ko darajaalee. Bokk na ca ñoom Serigne Modou Sall ak Thierno Amidou Diop la grand jantal Mara ak Cheikh Ndiaye ak Tamsir Malick Ba ak Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfeex. Bis bi nag danañ ci fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne ñoog moom ñoo ko doon àndee, di Serigne Fallou Ndaw. Programme bi kañ la? Vendredi le 21 mars 2025. Serigne Moustapha Ndour ànd ko ak Baye Fall yi nga xamante ni bi moo leen jiite, danañu ànd ak yéen ci bii programme. Ana kan mooy tëj guddi gi? Mooy Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou. Programme baa ngi noonu. Joriñ Abdoulaye Dione nag nee na bis bi mu ngi ciy woo fi nga xamante ne bi fa la fekk baax baax fekk ko fa, mooy Touba Ndille. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.